Jantu réew dara dellu si waat bu baax a baax ni tigi mbir ma daal dinaa ibbi ña nga xam ne ñoo jàngalekat yi jot nañoo fabu, waaye nag li ni mel mu jot a dellu si ak lim boo xamante ni daanaka mu takk lool dala toll ci 121 ci ay jàngalekat yoo xamante nii niki tey jële tembe dinañu daal di rek maanaam ibbi li nga xam ne moo di buntu classe ngir rek daal di accueillir ñi nga xam ne ñoo di seen ay ndongo. Bokk na ci la nga xamante moom rek la jot a xëy ci wàllu wi ni mel, appui bi nga xam ne tam jot na am ci wàllu wële, bokk na ci benn taxawaay boo xamante ni jot na ko am ak ñëpp ñi nga xamante ñoo nekkee ci biir Sénégal, mu dala toll ci 1000 école yoo xamante ni daal tey jëlee war a am benn effectif boo xamante ni daanaka bu takkul lool la, ñoo war rek fas yéene daal di door li nga xam ne moo nekk seen wàllum njàng ak lu ñor wàllu mbas mi di Covid 19 ñëwal ci tam, ndax li nga xamante ni moo di wàllu mbënn mi ak la mu jot a wane ci yenn école yi. Bokk na ci ay ponk yu bari te wute yi nga xam ne l'école bu Sénégal daanaka daal di ibbi wàlle, Aïcha.
Babacar, bu ñu fa paree dem xool quotidien bi di Walfadjri.
Le Walfadjri moom dafa daal rek maanaam génn ci li nga xamante ni moo dala ñewal wàllum politique, moom ci la dal rek maanaam desandi ci wàllu wóole. Nee na daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne tembe ab jafe-jafe ma ngi commencé juddu. Macky Sall fu mu toll ni jafe-jafe ba nga xam ne mu ngi ko doon dooral ci lu jëm ci wàllum tànnee fi élection goxu xaat yi nga xam ne war nañ ko amal, ñan rek la war a mën a dugal ci li nga xamante ni moo ñëwal seen wàll. Loolu yëpp bokk na ci ponk yu bari te wute yi nga xam ne suñu naataango yi Walf Quotidien daal dinañ ci ñëwandi bu baax a baax. Journal bi dala jàpp ne Macky Sall jafe-jafe bu mat sëkk daana ko daal di am ci wàllu investiture yi, ñëwal na li nga xam ne moo di APR, waaye beneen boo xam ne jot naa fës ci wàllu moo daal Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne jot naa taxaw, ndax gox bu ci nekk ak jafe-jafe ba mu fa am, ndax candidat yu bari te wuute te ñëpp ñoo dala bokk li nga xamante ni moo di benn mouvement bi wala benn parti politique bi. Lan moo war a nekk solution bi? Moo lenn kese la, moo di Macky Sall am courage boo xamante ni gu mat sëkk lay dala doon, waaye tam am courage boo xamante ni faaw mu am ñoo xam ne da leen daal di beddi ñëwal li nga xam ne moo ñëwal wàllum tànneef bi, Aïcha.
Babacar, ñu dem xoolee Vox Populi lu mu teg ci une.
La mu daal di teg moom tam ci xëtam mu njëkk dafa daal di bares ndeku ci wàllu wi ni mel. Vox Populi dala jàpp ne jafe-jafe bi ni mel daal boobu moytul dina daal di wàcc ne fa nga xam ne moo di capitale du rail mu nga xamante ni moo di Thiès. Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck, mburoog soow ma daloon di am daal ba ñu mën cee góox di sentir ab neex-neex, li ni mel boobu moytul dina mujj rek maanaam naqari. La ko waral mooy que ne daal tembe nëpp la daal di def la nga xam ne moo di mburoog soow mu le kun daal poñse ma fu mu toll ni dara doxatul ci diwaanu Thiès. Li ni mel moom la Vox Populi dala xëy ci xëtam gu njëkk, mu dala jàpp ne la ko waral nag bokk na ci la nga xamante moo di wàllu investiture yi fa war a am foofu de tam ci diwaanu Thiès, ndax tànn fi ni mel dafa nekk loo xamante ni jafe-jafe dëgg moom la dala jur, waaye nag jaaroo taal ba nga xamante ni moo mënatul a antu ci diggante ñi nekkee ci parti bi di réew mi ak ñi nekkee ci APR. Bokk na ci jafe-jafe yi daal di xew foofu la ci diwaanu Thiès, Aïcha.
Babacar, ñu dem borom xool borom bët bu yaatu bi nga xam ne visé rek lay wax, L'Observateur, lu mu teg ci xëtam.
La mu daal di teg ci xëtam gu njëkk mu di ab ponk bu yaatoo yaatu, waaye jëmm ji nga xam ne nii yàgg na lool kenn tegu ko gët, waaye sax nag déglu li nga xamante ni moo di kàddoom di Abdallah Boun Dionne. Fi mu toll nag tembe beneen dund bu yees tàq moom la jot a am, waaye nag lépp dafa mel daal mu ngi dal rek maanaam salfaañu ci doxalinu li nga xam ne moo di réewum Sénégal, bëgg-bëggam ak li nga xamante ni daanaka moo di relation yi nga xam ne jot na ko am ca bitim réew. Boun Dionne li ni mel ci la daal rek amane taxawalin boo xam ne gu am solo la. Effet bi ni mel nag la nga xamante ni jot na ko jur fu mu toll nii tembe am na lu mu wàññi ci kanamam wala sax na ci gëtu ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi. Journal bi dala jàpp ne teewul nag ba ndéggi ni moo ngi amal ay mission yoo xamante ni ngir askanu Sénégal la koy dala jox. Waaye leneen loo xam ne jot naa juddu ci wàll mooy kan daal taxawaay ba nga xam ne jotoon na ko am ci gouvernement bu Sénégal ak poste ba mu daloon di yor di premier ministre manqué na lool nguuru Macky Sall. Bokk na ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum gaawteef bi nga xam ne nii nguuru Sénégal daanaka daan dal di soxla. Bu fekkee ni tembe Macky Sall dafa bëggoon ak gouvernement boo xam ne liggéey bi da daal di gaaw, moo tax ma daal di tembe ki nga xamante ni moo di Boun Dionne. Fu mu toll nii tembe daal li ni mel dafa mel ni jot na rek mu daal di dellu si waat beneen poste bi ni mel, même bu nekkul sax jëmm ji nga xamante nii moo di Abdoulaye Boun Dionne, ndax la mu daan amal ci liggéey nekk na loo xam ne lu am solo la, Aïcha.
Babacar, ñu dem xooli ki dëkkee critiqué.
La mu daal di critiqué tey jile dat na ca bokk ñàkk déggoo bi nga xam ne jot naa juddu ci diggante parti politique yi wala li nga xam ne moo di seeni ay kuréel yi ñu dala samp ba noppi. Coalition bi nga xamante ni mujj na am di Wàllu Sénégal, Maître Abdoulaye Wade ak ñu ñoom dal koo tabbu. Li ni mel daal jafe-jafe dëgg moo jot a juddu ci wàllu wi ni mel. La ko waral mooy que ne fu mu daal tembe tànneef bi nga xam ne war nañ ko amal ci élection 2022 yi ñu daal di dëgmal, amul kenn koo xamante ni daanaka mën naa xool la nga xamante ni daanaka mooy daal di neex seeni ay morom. La ko waral mooy que ne ku ci nekk bëgg-bëgg ba nga xam ne jot nga ko am, gox boo ci dem candidat yi bari lool te wuute te ñëpp dala bokk ci benn coalition. Li ni mel mu dala jàpp ne du nekk loo xam ne luy antu lay doon. Moo tax Critique quotidien dala jàpp ne fu mu daal tembe la nga xamante ni moo war a mën a nekk solution lenn kese la, ba moytul ab xàccoo ku nekk daal lu yenu bay sa waar, loolee dina mën a nekk loo xamante ni luy antu lay doon. Waaye li nga xamante ni moom lañ dala samp ci biir coalition yi jafe-jafe kese moom lay dala indi, ndax déggoo bi ni mel du nekk loo xam ne luy antu lay doon, Aïcha.
Babacar, ñu doxantu bu côté sud xool quotidien bi lu mu xëyee.
Sud Quotidien dafa daal rek maanaam baras ndeku moom tam ba diwaanu bitim réew, ay doomu Sénégal ak doomu Afrique ñoom tam ñoo daal rek yenn woon seeni njàmpe daal dina wàcc fa nga xam ne moo di ci diwaanu France. Sommet bi ni mel moom lañu daal duppee sommet France Afrique. Li ni mel di ay kàddu wecc yoo xam ne doxoon na ci diggante doomu Afrique yooyu la ak nga xam ne moo di njiitu réew bu France. Li ni mel nag bari loo xamante daanaka dafa mel ni ay ñaxtu la ñu daal di ko yenu ne ko sàcc ci fi nga xam ne moo di boppu Emmanuel Macron, waaye nag bokk ci wecco kàddu yoo xam ne jot naa juddu, lépp mu dala jàpp ne ci baaxu Afrique dong moo tax mu dala jóg. Waaye nag ndaw Afrique yi ni mel tam nekk ñoo xam ne ànd nañ ak seen ab courage ak seen ak bëgg-bëgg ci li nga xamante ni moo di seen ab continent. Li ni mel nag daal dinaa tàbbi ci nopp ki nga xamante ni moo di Emmanuel Macron. Lan mooy nekk solution bi, ban taxawaay Fas yéene dala am bokk na ci ponk laaj yi nga xam ne Sud Quotidien jot na ko xëy ci xëtam bu njëkk, Aïcha.
Buñ jógee Sud dem xooli Le Quotidien, Babacar.
Le Quotidien di doomu ndey moom tam dala desandi ci wàllu wi ni mel. Emmanuel Macron daal fu mu toll nii tembe jot naa jàkkoorteel wala jot naa rencontré ñi nga xam ne ñoo di doomu Afrique, mu di Afrique France ba nga xamante ni ay kàddu yu bari te wuute le sommet boo xamante ni bari na lool la nga xam ne jotoon na ci am. Emmanuel Macron tey wala daal na indi ay tontu ci laaj yu bari te wuute yi nga xam ne jot naa am, waaye ñaxtu yi nga xamante ni bari na lool te wuute jot a wàcc ci li nga xam ne moo di ndoddam bañ ca mën a jàpp daal bokk na ci Le Quotidien jot koo xëy ci xëtam bu njëkk. Emmanuel Macron, kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ne daal fu mu toll nii lenn kese la, nee na du ñu changé beneen li nga xamante ni moo di cin wala li nga xamante ni daanaka moo di marmite comme ni ñu koy waxee ci wàllum tubaab, waaye leneen loo xam ne jot naa bokkee ci wàll yi mu di ñenn ci ay doomu Afrique seen ab càkkutéef, seen ab bëgg-bëgg ak lépp li nga xamante ni jot nañ ko amal daal moo di intellectuel yi nga xamante ni daanaka dañuy daal rek maanaam dénoncé bu baax a baax tamit la nga xamante ni moo nekk comportement waaye doxalinu ki nga xamante ni moo la Emmanuel Macron ci ñi nga xam ne ñoo di njiitu réew yi nekkee ci diwaanu Afrique. Li ni mel nag jot na ndax ñi indiwaat ci ab coppite gu yees tàq bokk na ci li nga xam ne ab ponk bu am solo Le Quotidien yéen kaa jot ko xëy ci xëtam bu njëkk, Aïcha.
Suñu paree Quotidien, Babacar, dem doxantu xool journalu des médias ba lan la indi ci xët.
La mu dal di indi moom Tribune Quotidien la bokk na ci la gën a fës ci Tribune moo di daal jafe-jafe bi nga xamante ni jot na am ci boobule kër bu fekkente ni daal nañuy tëj ràpp li nga xam ne moo di seen ay compte bancaire. Am nañu bari te wuute ñoo xamante ni jot nañu àddu ci wàll yi, bokk na ci ki nga xamante ni moo di waa Y'en a marre gi la yoon nag Ousmane Sonko moo jot a fës ci wàll wi, moom mu dala jàpp ne daal mbir mi nekkul dara loo xamante ni ab politique dong la ñu daal dekk maanaam teg ci wàll wi ni mel. Moo tax mu daal di indi ab càkkuteef goo xamante ni gu mat sëkk la, mu dalal soññ ñi nga xam ne ñoo l'état bu Sénégal, mu dala jàpp tamit ne jot nañu jéem a xoolaat li nga xamante ni daanaka moo di seen mbir, ndax dossier boobu daal lu dul politique mën nañ ko cee génnee. Ñeneen ñoo xam ne jot nañoo wàcc ci wàll yi moo di ki nga xam ne moo di Déthié Fall, moom tam dala sàkku ne fu mu toll ne jot na dong ki nga xam ne moo di Macky Sall ak nguuram xoolaat bu baax a baax seen jëmalin ci groupe bi nga xam ne moo di groupe des médias. Thierno Bocoum dala yëkkati moom tam li nga xam ne moo di kàddum mouvement Y'en a marre daal ko fekk si, waaye ba ki nga xam ne moo di Malick Gakou mu dala jàpp ne daal jot na Sénégal yi am beneen taxawalin ci groupe bi nga xam ne moo di des médias. Ku daal mu mel ni li nga xamante ni moo di ay pluie de soutien, maanaam taw dëgg lay daal di def li nga xam ne moo di jàppandal gu ñenn ñi ay acteurs politiques dala amal ba ci li nga xam ne moo di ay mouvement, ñëpp daal dañuy yëkkati seen ab kàddu ngir rek jàppale kër gi la di groupe des médias, Aïcha.
Laataa yi lan lañ enquête tey?
Enquête la ñu daal di enquête ba daal di ko teg bokk na ci taxaay bi nga xamante ni ñu baree bari ci ay Sénégalais daal nañ ko am ci yenn ci waax yi nga xamante ni moo war a di wàcc ak jafe-jafe yi nga xam ne jot na fa am. Woy làqu daal la ñu dal duppee seen bopp, waaye bokk na ci la nga xamante ni Stade Quotidien jot na ko bares ndeku moom tam ba dal ci wàcc. Stade Quotidien dala jàpp ne Sénégal daal fu mu toll ni tembe jot naa def li nga xamante ni moo di jaloore gu am solo ci li nga xam ne moo di qualification mondiale 2022. Sénégal Namibie 4 bal ci 1 la ko daal dekk maanaam fëgg ba mu ne wopp woppaaral. Li ko waral mooy que ne taxawaay bu am solo bañ ci dala amal. Sadio Mané di gën a fësal li nga xamante ni moo di taxawale nañ ci équipe nationale bu Sénégal. Ismaïla Sarr dana dàbbali li ni mel que kenn dul moom moo di Idrissa Gana Gueye mi nga xam ne fu mu toll nii tembe kenn mënul naatable li nga xam ne moo di taxawale nam, waaye lépp rek daal indi loo xamante ni am solo mu di ñetti poñ yi nga xam ne lañ soxla woon ci bile jongante laataa ñu dal di amal suñu ñaareelu rénkum, Aïcha.
Babacar, suñu paree ci làpp yi ñu làpp nami bi, ñu dem takk ngemb yi nag, dem xooli suñu làmb lan la fësal.
La mu daal di fësal bokk na ci boo moytul ay làpp tam daana dal di juddu ci diggante ñaar ñi nga xamante ni ñoo war a laalee seen biir, ñaari baram la ku nekk joxoñ, bu dee sax position yi jot na am li nga xam ne moo di ab wuuteel. Moom la sunu làmb dala xëy ni ne Ama Baldé nga xam ne moo di Modou Lo, bëgg-bëgg ak yéen yi lenn kese la, kenn ku nekk ci ñoom ñaar moo dal di am li nga xamante ni moo di ndam li, ndax rinkum bi war a dox ci seen diggante. Li ni mel nag boo moytul da nekk loo xamante ni moom la war a mën a am, mu daal di toxal li nga xamante ni moo di boobu la dat. Keneen koo xamante ni jot naa àddu ci wàll wi ni mel moo di Mamadou mi nga xamante ni moom tam xelam màcc na jëm ci wàll wi ak li nga xam ne moo di combat yi war a dox ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom tam lamb dal ni teel, mu di Boy Niang ki nga xam ne moo di Tapha Tine, Tapha Gueye ak ki nga xamante ni moom moo daal nekk ab spécialiste ci wàll wi daal yëngatu bu baax a baax, daal di xam ne lamb ji demee daal nekk na loo xamante ni faaw Luc Nicolaï daal di def képp ki kéem kàttanam gi rek ak lamb ji daal di antu. Kañ lay war a mën doon ak na muy war a mën a amee, kan mooy amee ji li nga xamante ni moo di ndam li lépp saa yi ci arbitre ba dalee di noppi. Aïcha, li moo gënoon fës ci xëtu yéen kay ñi xëy ndoor.
Babacar, li gën a fës arbitre bi nag moom nañ ko xaar.